Ñàkk ko réew mi baax, réew mi baax damaa gënaloon. Ba nga xam ni jàpp naa ni te foofu laa mën a du ma jàll ci loolu. Taxawaay bi nga xam ne waroon nañ ko am ci coalition bi, surtout ci biir APR, taxawaay bi nag desoon na lool lool lool. Ndax li nga may laaj yaa ma ko gën a xam, ndax ñu bari taxaw nañ ci télévision bi wala ngeen gis leen ci quartier yi ñuy wax jàppaleetuñu Amadou Ba, bokkatuñu ak Amadou Ba, def na loolu, gis ngeen ko. Bu ñu nekkee nag ci campagne électorale loolu am, li mu yàq dafay bari. Loolu mooy li nga xam ni dab nañu. Boobu ba tey nag maag président Macky Sall waxuñu ci. Waaw, foofu daal laa mën a yem ci question boobu. Am na it ku ma laaj sama diggante ak Ousmane Sonko. Gis nga président Macky Sall musul yëkkati kàddu ci benn ndaje wala ñu toog fenn mu tudd Pastef wala mu tudd Sonko te du ma ne Amadou Ba sa xale yi. Kooku ñu bari dégg nañu sax maa moom Pastef, wax nañu sax maay financé Pastef. 2017 ak léegi digaalewuma ak moom, waxuñu. Xam naa ko nag bu wér, liggéey nañu, jaxasoo nañu, xam naa ay waay juróom, xam naa njabootam, xam naa ko bu baax. Nit ku nekk nag, en tout cas man sama gis-gis, nit ku nekk war na am loo bàyyi ginnaaw politique ak lépp. Kon d'une part dama nekk ci diggante boo xam ni ña ma nekkaloon lu ñu wax wala lu ñuy seet dañ ma ciy xool, donte awma ak ñoom relation bi ñu amoon mooy relation wu liggéey. D'accord nañu, d'accord ñu yor seen, ma nekk directeur général ou bien ma nekk ministre, bu ñu xëyee am seeni revendication, ñu discuter ci, jubóo nañu, jubóowuñu, ñu jël arme yi ñu amoon mooy arme syndicat pour mettre la pression. Ci loolu lañ nekkoon. Ci comme ça qu'on a évolué pendant plusieurs années. Secrétaire général syndicat, je le voyais presque tous les jours, hein, dañu daan toog, xam naa ne namm na loolu aussi, toog di waxtaan ak man, ndax daan nañu toog maak moom suba teel ba presque julleendoo waxtu yëpp ba timis ba gée pour discuter. Xam naa ni yooyu yëpp bokk na ci yoo xam ni xëy na namm na ko. Mais y a pas de y a pas y a en tout cas moi aucun problème de personne à qui que ce soit. Non, bu ma xamee ci nit sax lu rafetul rek wala lu ñaaw, ma rus naa ko wax, même politique, même politique. Bu ma xamee ci nit wala ma dégg ci nit lu ñaaw, yu bare ngi am ci réew mi, bu ñu koy wax man dama ko dul sax déglu wala di ko seetaan. Quand je dis que je suis pas au courant, les gens pensent que yëg ma ko di dof dof lu, parce que tellement ñëpp a ngi koy kii, mais en fait ça ne du loolu mooy jëmale réew mi kanam. Maintenant yoon bi ñu nekk, man yoon wi laay wax, du ma wax ci nit ki. Yoon wi, réew mi moo am ay jafe-jafe, te ku jiite réew jànkonteeg ay jafe-jafe, loolu mooy dëgg, te dina gën a tar. Waaw, dégg ngeen li am tey jii dans le Golfe, yéen a ngi suivre li am Ukraine, mënul bañ a am jeexintal fii. Dégg naa ñuy wax ci situation wu réew mi, jafe woon na, waaye ni ma ko waxee léegi, réew mi amul problème statistique. Maintenant ci benn fànn bu mu boo tànn nga ne budget am naa ci problème, loolu da ngay bàyyi ñi ko war a leeral leeral ko.
Muy Cour des comptes. Bu ko Cour des comptes leerale, bu boobaa dinañ xam li ñu war a def lan la. Mais boo taxawee wax ci réew mi, am noo ko waxee wala noo ko génnee, ba pare bëgg a tabax réew mi, da dul sotti, ndax kenn du la wóolu, kenn du la dimbali, kenn du la jàppale, kenn kenn. Noonu la adduna bi di doxe. Mu neex ñu, noonu lay doxe, mu naqari ñu, noonu lay. Kon li war mooy boo defee diagnostic, xam ni lii am na, nga xool lañ la wax ni am na, ndax d'abord am na, la ca am, lan moo tax amul, lan moo tax mu demee noonu. Xam nga mbiru budget lu compliqué la, ndax bari na réew di def loo xam ni prévoir ko woon. Tey jii am na mbënd fële ñuy wax booru Bakel,